Bu ma def la. Maintenant nag seen caaxaan yi ñu nekk la ñu war a xam ne kenn du leen ci ànd ak ñoom te kenn du leen ci far, ndax ñoom tant que changé wuñ constitution bi. Mais droit de parole moom ñëpp a ko am, ndax constitution moo ko jox ñëpp. Nit ki war na am droit wax xalaat mu ko bëgg a waxee. L'essentiel, kuréel bu ñu fi mën a teg ci àdduna ak kuréel gi lu mu mën a wax, man dinaa wax sama xalaat par force, ndax fii ku fi wax sa xalaat ñu jàpp la, yóbbu la juge, buñ la yóbbul da lay bàyyi nga ñibbi. Ndokk nag ba seen kuréel yooyu du ñu ay àttekat, nee nañ dañuy observer liggéeyu média yi. Maintenant nag affaire yi moo commencé tàng ci ñoom, ndax ñoom gorewuñ. Tey ñoom ba ñuy neexle nekk fi, am fi seen jaaykati nebedaay, am fi seen ay théâtre kat, am fi ñu daan def waxtaanu koor ca Walfadjri, ñu toog amer de nit ñi, amer de Macky Sall, amer de réew mi yëpp, kenn waxu leen dara. Tey nag xam nañ ne ci sos lañ nekk ak ci wax lu dul dëgg, nit ñi génn di leen démasquer, ñu ne noonu kenn du ko fi waxee. Foofu la wax ji nekk nag. Damaa yaakaar ne ba ñu jàppee nit ñi tëj leen, nit ñi génn kaso gën a rakkaaj yi, ci lañ waroon a am jom nag daan ne ah ñi nañ leen bërgël, parce que ñoom kaso rek lañ ci am pour dugal ko nit ñi, xamuñu leneen. Du yàgg bañ tër nit ñi di leen rey, loolu moom du am, te kaso bi kenn ragalu ko. Kon tey ñoo jéem a noppalu. Léegi nag la ma sama maam waxoon laa leen di wax. Sama maam dane ma woon Abdou jub bu gënul tam noppale na. Ñoom ñoo war a jéem a jàng jub. Gis nga suñu jàngee jub ba jub, kenn dootu leen sonal. Da ngay noppalu, noppalu ñi lay waxal, noppal ñi lay àndal, ñoppal ñëpp, parce que yaa ngi ci njub. Parce que li ma bàyyi ci àll bi nii, njort naa ni ak jubadi la. Li tax man ma bàyyi sama liggéey boobu ñëw fii, bu doon lu tegu ci jub la du ma fi ñëw. Kon ñoom ñoo war a may nit ñi jàmm te xam ne kuréel gu ci mën a taxawal nag ci àdduna bi. Te maa ngi leen di avertir nag, ma wax la kon na fi gouvernement bii nañu moytu Abdou Nguer boycotté Sénégal, génn dem beneen réew toog fa. Boobaa dina saf ci ñoom sàpp ko, parce que yii ñu bëgg a commencé nii, bis bu ma demee ba marqué ba affaire commencement amerde ba ma campé beneen réew, bu boobaa képp ku bokk Pastef moom boo moytul di nga xaru. Kon nañ ko géem ci démocratie rek, bàyyi nit ñi wax seen xalaat, ñoom ñu gouverner. Képp ku leen sosal nañ ko jàpp, garaawul. Ku leen wax lu dul noonu nañ ko jàpp. Mais nag ñëw naan ay dañuy régulariser lii, yow téye nga aide à la presse jàmbur yi, téye nga convention yi jàmbur yi, yow nit ñi liggéeyal nañ la fayoo leen. Léegi nit ñi ñi ngi taaba taaba di jugo ko daanu di kii, mais doo gore nga ne du ma ci yem de, amel naa la sa xaalis, fayuma la, mais du ma ci yem de. Xaalis bi ngay korkoral pour kii nga entreprise bu ma xam bu la jox publicité, dinaa fexe ba tiital ko mu bàyyi. Mais loolu yëpp garaawul de, yaa ngi résisté ba tey, mais du ma ci yem. Léegi damay jël waa réew mi modifié ko, interdit la nga wax. Loolu nag képp ku ko nangu ci média bi, ba boo nga wut sër wodd, boo dee góor nga jox sa jabar mu sol tubéy ji, xam ne nekkutoo góor. Waaw, juge boobu daal loolu laa ci wax, te réew mi kenn du ko nangu. Te li ma leen di wax tamit, diggante Mbirkilaan ba fii ci Kédougou, li ma leen mën a xamal mooy AAPO Espagne samp fi benn lampe 2024 ba tey.
Loolu tam foog nga mosal ñu ci tuuti, Abdou, parce qu'il faut dire que yaa ngi ak Thierno Alassane Sall pour dem xooli ji APO ak ASER, lamp yi nga xamante ni moom la ñu waroon leeralee gox-goxaan yi. Thierno Alassane njëkkoon na génn ne poto sax amu fa, waxatuma la ak lamp. Yow tey yaa ngi ci yooyu le bërëb, est-ce que da ngay dëggal kàddu yooyu?
Waaw, dama ne ma ne la Mbirkilaan laa la xam nga, Mbirkilaan ba Kédougou ji ko xam xëy na Fofana moom dina ko xam wala Oustaz Ndiaga. Mbirkilaan ba Kédougou, waaw, Mbirkilaan ba Kédougou laa la wax, foo xam ne AAPO Espagne mooy tubaab boobu ñuy wax français dëkk ci Espagne, dañ jox ko suñuy 37 milliards. Ab lampe samp ko fi laa wax.
C'est grave.
Dama ne la ab lampe samp ko fi, te man maay wax. Nañ ma ku ko weddi nag na ma wax dëkk sàngam samp na ko lampe. Parce que xam nga na fi li gën a maanaam li gën a élémentaire rek pour yéen yor xel di xalaat. Société buy électrifier ay village, mais force boo demee ci département ba wala commune ba, di nga gis société bi ñu ne la fee la base, fee la teg ay matériel am, pile yaa ngi ne, poto lampe yaa ngi ne.
Main d'œuvre bi yëpp
Mais 1600 villages, ay junni junni poto lampe la, faaw nga stocké ko ci benn village boo dem, département ba wala région ba, da nga fa stocké dara. Mais fii amul benn stock bu fi nekk, amul benn dépôt bu fi nekk, amul benn matériel, rombu ma benn fil, rouleau fil rombu ma ko fenn. Mais ñii léegi ñoom fan lañ ne?
Ah, man affaire bi moo ma jaaxal, jaaxal ñëpp. Bu dee nag dañ koo suul ci suuf si, ñu wax ñu ko quand même. Ah.
Wala ngelaw li yóbbu fil yi, Ahmed.
Non, fil yi ngelaw yi mënu koo yóbbu quand même. Rouleau fil ni mu diisee sa waay message sëñ bi daal, soxna si, nañ waxante dëgg. Mooy ñun suñu xaalis daal leer na. Te xoolal li ci gën a bizarre, xam naa Thierno Sall dina ci ñëw. Allo?
Oui, ñu ngi lay dégg bu baax, Abdou.
Xam naa Thierno Sall dina ci ñëw buy def conférence de presse gën koo leeral, waaye dama ne li gën a bizarre mooy tubaab bi nga xam ne moo yore suñu xaalis. Moom jëlul avocat, ñëwul défendre boppam. Tuuma yi ñu teg ci kaw mu ngi tëdd Espagne ne mukk. État du Sénégal moo koy défendre ba yóbbu ci Pape Mahawa kaso. Léegi loolu il faut jaaxalul Sénégalais yi? Franck Timis biñ leen tuumaalee ak ñëw seeni avocat ñëw fi porte plainte. Léegi pourquoi AAPO Espagne du ñëw fii porte plainte ñi koy tuumaal nii?
C'est grave.
Léegi Jean Michel Sène daal ak ñoom Abba Fall ak ñoom Ousmane Sonko ñoo gàddu combat bi. May mun a maa tay jóge fële. Léegi ñoom daal ñoo bëgg a tiital nit ñi. Suñu xaalis nag lekk lu wut. Li Karim si naan takkul jabar, mayul ay concert, suñu xaalis lekk lu wut. Waaw, loolu daal laa ne woon naa ko indi comme ay leeral ngeen yëg ko.
Leer na naññ, Abdou. Leer na naññ.
Kontaan naa ci seen yor-yor bi nag. Seen yor-yor bi mënuñu ci tus, dañuy sonn rek bàyyi. Waaw, suñ naree amer bi sax ma ñëw dikk renfort. Mais leen yor-yor am na base aérienne ci ginnaaw. Voilà, am na ay renfort yi ne ci ginnaaw taxaw.
Aïcha, merci beaucoup Abdou, c'est un plaisir. Je pense que li mu wax ci lamp yi, looloo ma gën a intéressé man mi. Et puis je pense que moo moom lu leer la di. Ndax Thierno moom lam ca waxoon leer na, Abdou ñëw confirmer. Xëy na bu ñu ñibbisee ba def conférence de presse danañu gën a leer.
Xoolal, dama lay wax waa Pastef ñooy ñan. Waa Pastef, boo leen attaqué ci benn affaire mu nekk dëgg, dañ koy jéem a ironiser.
Dañ koy café, dañ koy wàccee.
Di la ñaawal kokkoli naan xool ko bi mu ñëwee costume bi keke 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 di dof doflu rek, xamal ne nag jàpp nga dëgg. Boo leen gisee ñu def noonu rek, jàpp nga dëgg. Wala ñu naan amoo xam-xam, util xam-xam, xamal ne jàpp nga poñ. Maanaam yooyu seeni façon la di ironiser, naan xoolal dof bi, xoolal waxi dof yi muy wax rek, xamal ne jàpp nga kaañ nag. Bul bàyyi ci instant boobu nag gën a la dëgër. Thierno mel ni ku ko naan. Thierno bi mu laalee 37 milliards yi, ñu naan Thierno mii, Thierno mii na uti nii, amul mbooloo, amul nii, yow ku la déglu, ku la faale, sa Macky Sall sax yaa fi sàccoon dossier nangam. Thierno ngoy rek. Thierno ngoy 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 ngoy. Léegi boo ngoyee, xam nga lu ci topp, étape suivante mooy dañuy fënatal.
Waaw, dootuñu la faale.
Lu ci wax lu ci jëm. Bu ñu fënatalee tuuti, nga insister, persister, ñu xupp. Ku ko fi waxati ñu tëj la, ku ko fi waxati ñu plainte ko ci. Nga ngoy, boo ngoyee ba si yàgg, ñu mel ni nag ku ruur dugg ci suufu taabal yi nag. Kañ ngeen gëj a dégg Jean Michel Sène? Da daan def saa yu Thierno jénnee mu jénn. Anam booy doo jénn, booy ñëwul média yaa ngi booy woote ñuy ñëw wooteel. Da doon def saa yu Thierno jénnee suba gi, ngoon gi mu ne day conférence de presse, ànd ak beneen booy bi mu gunge ko. Ay ñëw leen.
Aïcha.
Kenn déggatu leen ñu wax. Léegi nag Thierno li muy def, compter poto lampe, kuñ ko daan wax dañ laa xas. Walla yaa ñàkk jom boo xëyee di compter poto lampe yi. Thierno dong laa Voilà, muy compter poto lampe mu am njariñ ay kese.
Amoo liggéey, amoo loo def.
Thierno xëy di compter poto lampe yi, woowaale Abdou Nguer muy jël nag poto lampe yi mu nekk njariñ ay kese. Léegi compter poto lampe 37 milliards moo yemul ak xëy di compter poto lampe.
Déet, bokkul.
Bii njariñal kese la. Léegi nag li ci gën a garaaw mooy waa village waa yi ñooy wax.
Ñooy wax.
Actuellement nekkatul waxi Thierno contre Pastef, mais waxu villageois yi ñu wax ne électrifié nañ ko, ñoom ñooy wax actuellement.
Ñoo naan gisuñu.
Waa léegi nii Jean Michel lu muy xaar jënd ngoon wax leen.
Te amoon nag ko wax ni man.